Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Dafa nekk loo xam ne lu sedd xol la. Ngagne Diagne dafa nekk koo xam ne depuis bi ma démarré ci làmb ba léegi, non seulement dafa nekk sama conseil, ba pare nit la koo xam ne il a un grand cœur. Pourquoi? Parce que chaque fois que le besoin de se fait sentir, bu ma ko wooyee laaj ko ci benn combat, dina ma teg ci yoon ba keroog lépp di jaar yoon. Te loolu donc moom day doxal làmb, mais doxawul pour wut dara ci làmb daal.
Sidi ngay ñëw la 29 diggante Ousmane Gandigal ak ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaw, muy combat boo xamante ne combat bu doy waar la. Naka nga def ba décrocher combat boobu?
Waaw, combat boobu tey suma gars yi nga xam ne ñoom ñoo yor Sidi Diakhaté Production, ku mel ni ñoom Isma Mbaw mi, ñoom Pambay, ñoom ñooy xool ba gis ni tey jii rek lii war na mën a am rek ñu dugg ci. Parce que combat boobu nekk na combat boo xam ne boo xoolee Ousmane Gandigal yow ci sa kanam.
Waaw, damay ñëw foofu, falu meeru Thiès rek moo ko desee.
Ah.
Nga xam ne Thiès.
Looloo ma jar.
Nga xamante ne mooy Boy Jaxaw, moom itam toj na Thiès.
Booy Jaxaaw dani ko bi ngay toj fii booba dafa fekk dama am ñaari contrat Dakar, ñëpp dama leen a dóor mu daanu. Kon boo nee yaay champion bi, man doo sama champion. Léegi nag ñoom ñu ne ma naa wut couronne pour champion bi. Ma ni leen lool nag xam naa ni ci kanamu ki nga xam ne mooy Ngagne Diagne lay doon, ànd ak Mamadou mi nga xam ne mooy le grand consultant. Su ko defee vraiment loolu nekk loo xam ne lu sedd xol la doon, mais combat bu mag a mag la. Ñu war koo def dimanche 29 mai bu ci Yàlla àndee fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou. D'ailleurs mu doon bis boo xam ne bu ci Yàlla àndee talaata bii bu le 10 ci la ñu war a def face à face bi, donc pour muy li nga xam ne mooy signature contrat devant les lutteurs. Mamadou, ma lay wax gala bu mag a mag a mag a mag lay doon nag.
Loolu suñu bés la.
Non, loolu seen bis la. D'ailleurs Isma mii nga xam ni moom moo monté combat yi dox lépp, dama koy bàyyi mu sànni ci ñaari kàddu, Isma Mbow.
Isma, ci lu gàtt rek.
Waaw Mamadou, ñu ngi lay ziar bu baax, di wax ni daal ñi ngi invité waa Ngoundiane gépp ak waa Xombol gépp pour ñu ñëw le 29, xam ni dañ seetaan combat spectacle, lépp dina fa am. Ñi ngi invité ñëpp koo xamante ne rek doomu Thiès nga rek, ñu ngi lay invité parce que ay combat yoo xamante ne la mën nañu combat yi ci ginnaaw sax ñooy dàq grand combat bi ci leeral rek. Moo tax ñi ngi woo ñëpp, di jàpp ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci pour bis ba le 29 Thiès am fête mu leer na ko bàyyi na.
Rendez-vous le 29 mai.
Rendez-vous le 29 mai, incha Allah.
Am benn combat spécial boo xam ne moo man sax grand combat bi nga yor, muy cere càq ak bàcc mbaw. Non, cere càq ak, non, du cere càq ak bàcc mbaw, loolu pour le 26 juin la. Le 26 juin la loolu, le 26 juin lay doon. Mais kii nga xam ne mooy Mor Sarr ak Amdi Nogoy mooy spécialu Ousmane Gandigal. Non, dañ ciy waxtaan, dinañ ci waxtaan bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.